Na ngeen yeewu te xam ne yéen a ngi dund ci jamono bu dangereux. Y a des personnes all around the world, seytaane moo ngi ci seen ginnaaw di leen motiver. Benn yitte kese lañu am, mooy trésor bi wadd ci seen loxo. In yathqafuukum yakunu lakum aadaan wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bissuu wa waddu law takfuruun. La Yàlla waxoon, nee na buñ dajeek yéen, buñ jëflanteeg yéen, ngeen xam dëgg ne seeni noonu lañu. Dañuy boyal seeni loxo ak seeni làmmiñ ci seeni der. Yàlla mu ne they wish you disbelieve, they wish you disbelieve wa waddu law takfuruun. Ngéejoo woon nañu ba ngeen weddi li ngeen gëm. C'est des voleurs de foi yu tas ci àddina. Te trésor bi nga yor, boo ko sangewul, war naa ci Yàlla ne buy wadd ci sa loxo doo ko sax yëg. Waaye moyen bi gën pour sàmm trésor boobu mooy xam nga xam trésor bi lu mu doon. Loolu moo tax jotaay yu mel ni am solo, parce que ay école lay doon yoo xam ne ci la ñu jàngee ñi ñu àndal ñan lañu doon. Ñu ciy sant bu baax Seydina Mame Alassane, nga xam ne mu ngi ciy jàppale ay nit yu bari daanaka semaine bu ne ci di xamle valeur u trésor boobu. Seydina Isa Ruhullah mi ñu dajale, kenn la woon ci jëmm yi nga xam ne suñu borom nammul ñu xam leen fii ci àddina. Yàlla moo ko bëggul. Imaam Muhammadu Saxiir lu mu wax? Ruuxulaay wasiirul imaam.
Roowulaay wasiiru limaam, roowulaay wasiiru limaam, maxfiyun la ñëw na ba dem, gaaya doora lentu mbiram, yaxta fool asaarate seydi roo. Bilaay waay, roowulaay wasiiru limaam, roowalaay, wax leen roowalaay wasiiru limaam, maxfiyun la ñëw na ba dem, gaaya doora lentu mbiram, yaxta fool asaarate seydi roowalaay.
Roowalaay wasiiru limaam maxfiyun la. Maxfi, maxfi mooy xiidan, ku ñu nëbb la. Ñëw na ba dem, gaaye doo gërëñ cu mbiram, yaqtaful atharati. Mahdi yoo ngi woote ba wëy.
Mahdi yoo ngi woote ba way, Mahdi yoo ngi woote ba way, teg fi roowalaay mu di lay, gaaya reere leen ba nu way, yaxta fool asaarate. Bilaay Mahdi yoo ngi woote ba way, Mahdi yoo ngi woote ba way, teg fi roowalaay mu di lay, gaaya reere leen ba nu way, yaxta fool asaarate seydi roowalaay ko la way.
Mahdi yoo ngi woote ba wëy, teg fi roowalaay mu di lay, gaa yi réere leen ba ñu wëy, yaqtaful atharati. Est-ce que xam ngeen ni xasida bi ko imam Mouhamadou Sakhir di bind, 28 ans la am, 28 years? Ñu xam valeur li ngeen yor la nu moo tax mu jaraloon leen lu ne pour xamle ko. Dafa wax ni Seydina Isa mooy shamsul islaamil munir, ñëw na ba dem te Yàlla muur xoli mbindeef yi ba ñu réer ci Seydina balaxu na ku ñu nëbb la. Waxoon na ko démb waa Caaroy, Seydina Isa taxaw ne leen: yéen waa Caaroy, yéen waa àddina, ku doon wër Isa ibnu Maryam, maa ngi nii. Wax na ko ñetti yoon. Yéen waa Caaroy, yéen waa àddina, ku doon wër Isa ibnu Maryam, maa ngi nii. Waaye ku xamul sama bàyyi Seydina Limaamu dooma xam. Waaye ba ëllëg, ëllëg mooy yow ma tubla sarair, bis bi ñuy dévoiler secret yi. Wa jaat sakratul mawti bil xaqi dalika ma kunta minhu taxiid wa nufixa fi suuri dalika yawmul waid wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid laqad kunta fi gaflatin min hada fa kashafna anka gitaaka fa basaruka al yawma xadid. Ñu muri kiiraay yi, ngay gis-gis bu leer.
Keroog la ñuy doog a xam ku nuy Seydina Isa Ruhullahi ak baayam.
Kon ku xam Maam Seydi xam Baay Laay, ku réere Isaa du xam Baay Laay. Ku xam li ma xam ci Maam Seydina Baay Laay, ku xam Maam Seydi xam Baay Laay, ku réere Isaa du xam Baay Laay. Seyde Isaa la nu jàng ngir di ka xaar, mu ñëw ne nu maa ngi ci Maadiyu laa. Roowalaay taxaw na ne maay Isaam nasaraan mi Yàlla dëxëñ ci Maadiyu laa. Seyde mi ndeef du leen. Roowalaay borom bayre ngi kër gu mu dal, ñu fàtte ku xew ku dul Baay Laay. Ci Maam Seyna mi ndeef du la yem ku dul Baay Laay.
Kon duñ ko xam. Kon li may def lu difficile la, mooy dama bëgg a xamle koo xam ni kenn du ko xam. Ndax dafa wax ni ku xamul sama baay dooma xam, te baayam moo taxaw jàkkaarloog ñun ne wa yaxluqu maa laa taalamuun wa ana mimma laa taalamuun. Dinaa bind ba bind loo xam ne Yàlla moo wax ne dinaa bind ba bind loo xam ne du ngeen xam lu mu doon, te man Seydina Limaamu du ngeen mës a xam lu ma doon. Léegi bi ñuy ñëw, man ak Seydi Raan ak Serigne Ndakaaru ci oto bi, Serigne Raan naan Baay Laay baax, Serigne Ndakaaru naan kon dégg naa Baay Laay baax secret bu mag moo ci ne. Papa Raan nekk secret jéggi na dayoo, mu ne ko dooma ci may tuuti, mu ne ko laajal Seydina Isa, ma ne ko noo xaw ma ci lu bari, mais sama xel dafa dem ci lu daloon Baye Mor Mbodj, waaye Malika xam ngeen ko, moo daan jàngale alxuraan ci daara Serigne Ablaye biir Malika, Baye Njoon Mbodj ah Demba. Seydina Isa daf ko mos a yónni muy dem ci yónnent gi. Bi muy dox di dem, jékki-jékki sentir na ni am na lu ko déranger ci kanam gi, lu mel ni ngelaw lu koy kii rek, mu ne oh bàyyi laayu baax, daal di continuer demam, bàyyi ci xel bu baax bu baax sax. Mu dem ci yónnent gi ba ñëw wax Seydina Isa lim ko yónni woon ba pare. Seydina Isa ne ko waa Mor noo def ak bàyyi laayu baax nag? Mu tiit parce que fàttaleku na ne bi mu koy wax am na lu ko doon déranger. Seydina Isa ne ko jinne mën nañ arrêté li ñuy séddale ba ma pare, sama waxtaan wu gàtt lay doon te dama soxla maximum de concentration.
Macha Allah. Mu ne ko.
Moom Seydi nekk Mor noo def ak bàyyi laay baax? Mor tiit. Seydina Isa nekk jinne ju fiir nga doon dox digganteem ak soxnaam, bi ngay dox di dem jinne ju fiir ju ànd ak soxnaam nga doon jaar ci seen diggante. Ay na la jinne ji naroon a def, mais ay boo xamoon naka bàyyi laay baax ba def.
Baay Laay baax na jàlle, wax leen ko Baay Laay baax naka ñëpp wax mu riir. Ay la ilaalaaw maam Baay Laay baax na jàlle na. Wax leen Baay Laay baax mu riir. Ay la ilaalaa Baay Laay baax na jàlle na. Seydina Limaamu Laay ma dikk far yaaram naan jaama naan jaama naan jaama Baay Laay kay jàlle noo imaam Baay Laay baax naaw jàlle noo. Baay Laay baax na. Seydina Limaamu Laay seen maam moo desoon deeni buraax fii ma leen Fi may wax ak yéen, bàyyi laay ngay jàll baaru xamar, Seydina Limaamu Laay ngay jàll baaru sumoos, Seydina Limaamu Laay ngay jàll baaru nujoom, Seydina Limaamu Laay ngay jàll baaru raf-rafal karame.
Vers bu fekkee mën na ñàkk, nañ ko def ak silence bu baax. Bu mën la ñàkk, nañ ko def ak silence. Ki may waxtaan ci moom la daawul accepter bruit. Seydina Issa ku bëggoon calme la. Vers 1876, déglu ma bu baax vieux, vers 1876 ci la gane àddina.
Alayhi salaatu wasalaam.
Noo koy xamee? Parce que amul werante, bindkat yépp dëppoo nañu ci ne bi muy wuutu baayam Seydina Limaamu mu ngi am ñaata at? 33 at. Te loolu mu ngi tombé woon ak ban année?
9.
1909. Donc boo ci moyen 33 ans mu jox la 1876. Vers 1876 la gane àddina.
Xaqiqatan sax.
Ah, xaqiqatan. Waaye baayam bi ko jur teel na déclaré mission moom xale bi. Bi mu amee 9 at, moom Seydina Isa, ci la baayam déclaré lan mooy mission xale bi. Mam Limaamu Laaya toxal.
Mam Limaamu Laaya toxal, Mam Limaamu Laaya toxal, seen xërëm ya daa di saxal bi tawxiidi rabbi kamal jalla an sharikate.
Seydi walaay ku la way. Mam Limaamu Laaya toxal, seen xërëm ya daal di saxal bi tawxiidi rabbil kamal jalla an sharikati, baatu laa ilaaha illallah.
Baatub laa ilaaha illallah, baatub laa wax leen, baatub laa wax leen, baatub laa ilaaha illallah la saxal di woote li laay dal ne aaji boo daaya laay wuyu leen bi daawate
Seydi walaay ku la way. Mam Limaamu Laaya toxal, seen xërëm ya daal di saxal bi tawxiidi rabbi kamal jalla an sharikati, baatu laa ilaaha illallah la saxal di woote li laa daal ni aaji boo daaya laa wuyu loon li daawati, mu taxaw di woote ca kaw.
Mu taxaw di woote ca kaw, mu taxaw di woote ca kaw, gaaña ban mu yekki ca kaw, mu laa ki ma di aw mooy matal bi daawate sidi roolay ku la way am ngërëm fa jannate.
Ruuxu naa kilee ma di aw.
Laay dëgg mooy
moo may aw.
Mooy matal bi daa.
Le 10 septembre 1887 la Seydina Limaamu def déclaration boobu, wax ni ruuxu naa kilee ma di aw, mu taxaw di woote ca kaw, gaay bañ mu yëkki ca kaw, ruuxu naa kilee ma di aw mooy ma tal li daawati. C'était le 10 septembre 1887 bi ka délégation lébu yi seetsee moom Seydina Limaamu ci njiital Serigne Ndakaaru jëli bëkk di waxtaan ak moom pour convaincre que moom Seydina Limaamu pour mu accepter delloo taalibe yi ci seeni dëkk, ànd ak ñoom di ñu teeru lébu yi dem Ndakaaru ci tubaab yi pour waxtaan ak ñoom. Parce que lu jiitu loolu di woon le 8 août 1887, tubaab yi dañu defoon descente ci biir Yoof pour arrêter Seydina Limaamu. Seydina Limaamu toroxal leen ci ndimbalu Yàlla suñu borom, comme ni ngeen xamee histoire bi. Ñu dellu ak gàcce gu rëy, mooy bi ñu yebalee 40 chevaliers yi. Imaam Saxiir dafa wax ni dama koy riim rek, duma ko way, temps bi moo xat. Gaañay diisoo ci ay mbiram, déglul bu baax. Ñii naan bu ñu yeggee ca moom Nañu ko sànki, ñii ne ñoom nañu ko làqe àddina. Ba ñu yegsee ca Maam Libaas te ànd ak noonam bani jaas, Masamba Kokki ma ngay xaas naa leen Limaamu sànku na. Bañam ya génn di seetaan, noonam ya génn di reetaan, danoo xamul booba ne njiin Yàllaa ko yëkki kawe na.
noonam ya
Ñu fekk gaaña ñuy sikar, ñuy laaj ani ki leen sikarloo, gaaña naan mu nga ca kër ga, mooy Limaamu rabbina.
ndeysaan,
Am ca ku génn jaasi ñëw toj kër gi, fekk njiin taxaw doyloo boroomam mi ci kaw ak suuf di sant rabbana. Ba mu yegsee mu daal di taal, Limaamu naan ka bul sonal sa boppa, teg loxoom mu daal di fay, mu tiit ba jaaxana. Mu daal di génneeg fitalam goo xam ni wax nañu ni ñoom kenn du ko tul ba ku mu jam nga daal di génn àddina. Limaamu daal di koy dëngal noppa ba naan ko fitalal, mu tex ñetti yoon tàkkul, mu génn ak ceen ngir jaxana. Ba mu ceenee Limaamu Laay ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullaay, mu rot ca suuf li yéeme na. Mu songa njiin fa mu taxaw, Limaamu yëkki ka ca kaw, dóor ko ca suuf ba gaaya yeewu ko di warante dammana. Ba mu jógee mu war ca kaw fas wa di yuuxu daal di daw, ba mu yeggee muy wax ca kaw, kooku du nit moom yéeme na. Tubaab yi bokk tiit ba seen njiit jàpp bés ngir seeti njiin. Sëriñ Ndakaaroo dem ni leen huwa Limaamu axuna, kaay leen ñu ànd ba ca moom. Ba ñu yeggee mu ne Limaam, bàyyil sa taalube yi dem te jàppala rabbana. Limaamu naa leen lii ma wax du dañ, da ngeen gumba te tëx, da ngeen defee man ngeen a taax ma bàyyi ñii ni amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ni leen man de xam naa ni kuy mindeef ci àddina dina wuy ji rabbana. Bu ma fi Yàlla jëlee teli may wax matul, gis leen xale bi lee kay mottali teli dina leen biir ci àddina. Keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax Malika ca garab gu ñuy wax ngejja njin ni ab tànkam du weesu haahuna. Ba mu xëyee ni Yàlla buur bi kat digal na nu woor, ñu naan kan lu ñuy doge koor gi yaa imaama rabbina. Njin ni xanaa soow mara sool doge woon kooram mooy wasul ne tuut sampe ndak sirataal nuyoo waxam ja dëggu na. Ki yor gambug meew kee ngi yor gumbaa mig naak li ñu wër, Yàllaay gindee ndekon ñu far dellu bërëb ba laxu na. Yi mujizaat
masuñu ko gis, dégguñoo ku koy jagoo gannaaw ba yoon nen ba sangoo suuf ñibbi neegi aljina.
Le 10 septembre 1887.
Imaamana te wóolu Seydi Rohuna ibnul imaam asana ndax Yàlla fay nu aljana.
C'était le 10 septembre 1887. Seydina Limaamu ne leen taalibe yi duma leen delloo parce que duñu samay gan, gani borom bi lañu. Te na seen xel dal parce que woote bii ma suñu borom sant ma yëkkati ka, lu koy téye la suñu borom bindul.
Bay lay baax.
Buum gi mën naa sew mais du mus a dog. Ku mas dunda di nga mas dee, waaye sama waxtu dee bu jotee dinaa fi jóge. Waaye xale bii ngeen gis boobu il avait 9 ans moom Seydina Issa. Su ma fi waree jógee li ma war a woote am lu ci manqué moo koy mottali.
In lam atimma risala llahi arsalani hada alxulaam yutimahu bila.
Su ma ko toppee dina neex trop, mais temps bi xat na trop. Waxaat ka.
In lam atimma risala llahi arsalani hada alxulaam yutimahu bila. Sëriñ Moodu ne la ilaha illallah illallah ne la ilaha illallah.
In lam utimma, bu fekkee ni mottaliwu ma man Seydina Limaamu Risalallahi arsalani, mission bi nga xam ne suñu borom moo ma ko sant. Hadal xulaamu, xale bi ngeen di gis, yutimmuhu, moo koy mottali, bila wahami, ci lu amul benn werante. Ñu déglu. Il avait ñaata? 9 ans. Mu yaru ci keppaaru baayam, génn ko. Tempsam yépp ci sàkku xam-xam ak liggéey la ko doon paase. Bi mu amee 30 ans, 30 at, am lu xew digganteem ak baayam, parce que dafa am choc, dafa teel a pànk nag. Dafa am choc ci ne Seydina Limaamu dafa décider maye rakkam bu jigéen bu ñuy wax Soxna Ayta Seen te tàgguwu ko. Soxna Ayta Seen nee na Seydina Isa dafa apprécier wul woon ki ma sama baay doon may comme borom kër. Mu mer, génn kër baayam. Am ñu wax ni Seydina Limaamu alayhi salaam moo kontaanul woon ci réaction, mere ko, ne ko génnal sama kër. Mais ñi professeur Assane Sylla di tuddee les connaisseurs des réalités spirituelles, nee na ñoom xam nañ ni xew-xew boobu du dara lu dul benn couverture boo xam ne suñu borom daf ko muuree benn réalité spirituelle, te mooy ñaari leer ñoo àgg ci mat ci niveau boo xam ni ñu ko habité ci benn jotaay, ci benn place, dafa devenir lu impossible, mënatul nekk, faw ñu séparé wu. Ci la génn séjourné Dakar, kër góor gi Youssou Bamar Gueye, def na fa ab diir. Ba ci yàgg mu génn Ndakaaru complètement, jaar na Pout, dinaa sote ci kër góor gi Mor Wadd, waliyulaahi, sufiyanke bu mag ba. Boobu maam Seydi mu ngi am 30 at. Yaa jëf waay Seydi. Wax nañu ni Mor, góor gi Mor Wadd teg na ko ci ay tànkam pour di ko peser, ne ka sang ba léegi des na, mataguloo pour mën a yenu mission bi. Xëj na moo tax suñu borom nattoo la séparation bi am sa digganteeg sa baay, ndax suñu borom Moussa Ka dafa wax ni bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga nangu yen ba aw ca tànki mbër ya, nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi, ku weddi laa jël xayrul anbiyaa yi. Mu jógee Pout, jaar na Ngaay Mexe, kër baayu Baay Libaas Mbuub bu Caaroy. Fa la ko Baay Libaas Mbuub toppee. Baay Libaas Mbuub nee na dañ fa doon jóge di jaar dëkk par dëkk. Dëkk bu ñu yëg si 3 fan ba 4 lañ fay def, jóge fa dem ci beneen dëkk. Ba ni ñuy àggee ngaa xam kër góor gi Baay Mamour Jaxate, fa la Seydina Isa istiqraar nag dal. Def fa ñaata at? 3 at yu mat. Baay Libaas Mbuub nee na Seydina Isa tempsam yépp ci jaamu Yàlla la ko doon paase, jàng alxuraan ak sikar. Nee na laa ilaha illallah, Seydina Isa daka daan sikar ba bu tiflee deret mooy génn. Ba 1909 weeru koor ñëw, ñu woor ko ba mu jeex. Weeru koor wi jàll ba 2 semaine jàll, ci la tëdd am lu mu gis. Yàlla wan ko lu mel ni jant muy wàcc ci kawam, di ko solu, di ko solu ba mu jeex. Ruugi moo def jantu njolloor.
Ruuga moo def jantu njolloor, suuf si Isa roowalaay Seydi Isa roowu Rahman xëy di samsan fil anam. La ilaha illa la ilaha.
Bi mu tëddee gis loolu la xam ni baayam dem na. Mu ne suñu borom, mënumaa yenn responsabilité yu diise nii sama baay di dund. Mu jóg ci diggu guddi gi, sangu, solu, kaalawu, teel a njëlu dem ci jàkka ji. Ñaata at laa wax la def ngaa xam? 3 at. Musul jiite. Baay Mamour Jaxate rek kay jiite. Waaye fajaru keroog Bi mu xëyee dem ci jàkka ji, ci place bi imam bi di taxaw la taxaw. Ñu loo noddu fajar, asalaatu xayrun minan nawmi, taalibe yi génn jëm ci jàkka ji, fekk maam Seydi ci place bi ilimaan bi di taxaw. Keroog fajaru keroog moo leen jiite. Bin julee ba pare ci jàkka ji la des, mel ni ku daanu jël. Ñépp ci jàkka ji lañ ko bàyyi ba ci Baay Mamour Jaxate. Góor gi Seydina Mandione yabaloon di góor gi Massayer pour mu dem jox annonce bi Seydina Isa, ci jàkka ji la ko fekk. Bi ñëwee ne ka Ndakaaru laa jóge ci ndigalu sarak Seydina Mandione, nee na sa baay feebar bi dafa tar lool ci moom, bu dee bëgg nga kaa teg bët balaa mu fiy jóge na nga gaaw ñibbisi. Mu ne ka Massayer, mu ne ka laay, mu ne ka li xaw matuma nëbb, mu ne ka effectivement sa baay jóge na fi. Mu ne ka dellul nu mu gën a gaawe, na nga leen xamal ni maa ngi ñëw, mais feek yegg siwuma bu ko kenn denc. Góor gi Massayer départ egsi Ndakaaru le même jour, ne leen Seydina Isa nee na mu ngi ñëw. Ñu gaaw dépêché Baye Mali Mbay, gaawal demal ca gaar ba teeru ko. Mu dem le vendredi. Seydina Limaamu guddi aljuma la génn àddina, alxamis ci guddi, 14 ci weeru kor yi. Baye Mali Mbay dem ci gaar bi le vendredi, xaar ba train bi ñëw, Seydina Isa nekku ci. Mu xëy samedi delluwaat, train wu samedi bi ñëw, maam Seydi nekku ci. Dimanche mu delluwaat, mais dimanche dafa ñëw fekk beneen place bu uuteeg place bi mu fekkoon samedi ak vendredi, parce que dafa fekk gaar bi fees dell ak ay nit yu yol sor ay yére yu weex. Mu laaj lu xew, ñu nekk ñii sol yu weex ay làbbe lañu ak seeni élèves yu jóge Dakar, Tëngéej ak Thiès. Am na góor gu dëkkoon Yëmbal gu tudd góor gi Mor Touré, moo nekkoon goro soxna Aji Ja, magu Papalaay Ja, ci élève làbbe yu jóge woon Thiès la bokkoon. Train bi egsi ay côté tàkkusaan, maam Seydi wàcc ci wagon bu mujj bi la nekkoon, ànd ak góor gi Masamba Njaay, góor gi Mamour Jaxate, Baay Libaas Mbuub ak maam Yoro Ndeela.
Limal ñamu àndal keroog Seyxu Libaas Jon na Sëriñ Malik Njaay Tëngéej boole ca Baay Maamuro fii la sunu Yonnen ba wuutu fi Samsul Huda. Roowalaay paate ware Jóob Seyxuna Aliyu wan Seyxuna Libaas Mbuub ñooy saaba ya boole ca Baay Maamuro wuutu fi Samsul Huda la jote ay martaba seede sa Baay Maamuro.
Mu wàcc nuyoo jàmm sante, xëcc Baay Maali Mbay nekk kaay, mu ñëw. Mu nekk am sama baay baa kenn denc ko. Mu nekk kenn amul fitu denc ko te egsi woo. Mu nekk lu gaa yi wax. Mu ne nee nañu dañ koy denc Cambérène boo ci àndee, comme Yoof gi mu doon wootee ñi ëpp ci ñoom gëmuñu ko woon. Mu ne ko déedéet, yonent bu génne àddina fi nga génnee àddina lañu lay denc, te sama baay Yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee.
Sa bay Libaas ne ma jàppal sa doomi ndey bul werante ak moom ba mu wàccee Yaraax yow la jëkk a àndal tubaab ba ñëw di ko seenoo sa kaw musique ba di jib ngir turam wu rëy wanu tàmpel aras mu jàpp ci buuram sëriñ si ñëw di ka diinga Libaasa yaa wane yoon wee ñu mu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamoo di ko diinga Libaas laay laay sa bay Libaas ne ma jàppal sa doomi ndey bul werante ak moom ba mu wàccee saxaar yara santa buuram tubaab ba ñëw di ko seenoo sa kaw misik ba di jib ngir turam wu rëy wanu tàmpeel aras mu jàpp ci buuram sëriñ si ñëw di ko diinga Libaas.
Jërëjëf Seyda. An sama baay baa kenn denc ko, kenn amul fitu denc ko te egsi woo. Lu gaa yi wax neen dañ koy denc Cambérène boo ci egsee comme Yoff gi mu woote woon ñi ëpp ci ñoom gëmuñu ko woon.
Déedéet, yonent bu génn àddina, fi nga génnee àddina lañu lay denc, te sama baay Yàlla moo ko yónnee comme ni ma ma yónnee. Nekk ñi lu ñu def fii? Borom yére yu weex yi mu nekk bi mu egsee laaj naa leen, ay làbbe lañu. Nee nañu suñu borom moo leen xamal ni yonent Yàlla Isaa mi suñu borom yéege woon démb tey jii lay wàcc, te ci place bii lay wàcc. Mu ne comme bërëb bi ñun ñoo fi tudd Isaa, nan julli ñun te dem suñu yoon. Wanu leen boppam. Il faut aussi ngeen xam li ngeen gëm lu mu doon. Bu ko àddina gisul, bu mu leen déranger. Ñi koy teg bët rek la ko suñu borom di wan, daf leen a nëbb. War ga war fas wi ka bàyyi maa li may indil di fasam bu mu tuddee Maanatulaay. Bi mu demee bay génn Yaraax, ci la taxaw ak ñi mu àndaloon, julli tisbaar ak tàkkusaan, boole leen julli jamaan. Mu ngi àgg Yoof ginnaaw timis, bàyyi làbbe ya Yaraax ñuy bàcce cóor ya ca Yaraax. Mu ñëw jullee njiin géej ga neex. Keroog ba ñépp a waaru na, mu daal di wuutu Maam Libaas, daal di dëggal la Maam Libaas ni woon itaay wuusu palaas bi, ni woon isaay wuutu palaas bi mooy matal daawatana. Seydi Isaa daal di taxaw yëkkati diine ja ca kaw, luy bëgg a xotti ko mu ñëw ba ñépp naan ki yéeme na. Mu veye bu baax ci jàngaley baayam. Seydina Isaa guide bu unique la woon, bu extraordinaire. Yàlla daf ko wërsëgaloon benn personnalité bu forte, bu forte, bu jéggi daaw. Mu àndoon ak benn pouvoir bu yéeme, mais c'est extraordinaire Seydina Isaa. Waaye avec loolu ku lewet la woon. Lenn rek moo ko mënoon a merloo, mooy ndigalu borom bi. Ku néew ay kàddu la woon, daawul wax lu bari. Ku bëggoon ak dal la woon, ku bëggoon ordre la woon. Moo tax kër yi moo ko doon tracel boppam, dëkk bi it moo koy contrôleel boppam. Dalaan dox guddi, daawul accepté nag kuy dox guddi. Ku musa dajeel ci guddi gi dalay wax demal tëddi, guddi am na boroom. Ku daan veiller ici aussi ci yar xale yi la woon. Abdoulaye Thiané wax na ni Seydina Limaamu daana leen wax ni góorgóorlu leen ci yar seeni doom, parce que kiy ñëw ci sama ginnaaw ku sévère la. Bu ngeen yarul seeni doom ba mu ñëw di leen ko yaral, du neex ci seeni xol. Bi 1949 jotee, mu dem Ndar ba ñëw, ci la daanu feebar. Taalibe yi sonnoon lool ci lu ko faj, mais xamoon na ni moom day dellu ci boroomam. Junjoon na ko lenn ci ay jegenaaleem. Am na benn chef menuisier bu nekkoon Dakar bu tuddoon Amadou Ba. Avant Seydina Issa di dem Ndar, woolu naka nekk Amadou, li ma la doon liggéeyloo fu mu toll? Mu nekk daanaka pare na, vernis rek moo ci des. Mu nekk bu paree na nga dem ci sama rakk Ayta Seen mu jox la pay gi, parce que man pare naa Ndakaaru. Amadou Ba nee na man comprendre ma woon lu mu jublu ci pare naa Ndakaaru, lu dul ginnaaw bi mu génnee àddina. Ma gis ne delluwaatul Ndakaar ba ni mu génnee àddina, kon xamoon na ni day dem. Taalibe yi, mbokk yi ak xarit yeeg jegeñaale yi, amul lu ñu dajul pour Seydina Isa Ruhullahi wér. Daf leen daan wax ni dina jafe lool ngeen am li ngeen bëgg, parce que Yàlla li mu bëgg rek kay am. Gis nga, Yàlla li mu bëgg rek kay am, boo ko xamee, billaahi di nga noppalu ci anam bu extraordinaire. Yonente Yàlla Yuusuf dañ ko dugal ci teen bi pour rey ko, waaye deewul. Ñu yóbbu ko ci marché bi di ko jaay pour mu doon jaam, Yàlla def ko buur. Gis nga, boo xamee ni li Yàlla bëgg ci jaam bi kese mooy am, li doomu aadama yi di pexe du la sax yëngal. Seydi Hadji Malick dafa laaj ci Taysiir ne hal min muzilin lima qad kaana yuriduhu rabbul ibaadi alayhim rabbi allahu. Ndax am na kenn rek koo xam ne mar naa far li nga xam ne moom la borom jaam yi bëgg ci ay jaamam? Déedéet, déedéet. Wanaafidun xaakimun fii naa iradatuhu kama yashaau wa jallallahu yallahu. Li Yàlla bëgg ci jaam bi kese mooy am. Boo xamee da ngay noppalu. Moo tax ku mel ni maamu ku tedd ki di Cheikhuna Ahmadou Bamba ci wasilatu rubuux, da nga koy gis muy jàkkaarloog boromam naan kaan yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru. Mu nekk Yàlla, li ma soxla su ma la ko ñaanee, boo ma ko joxee damay gërëm, Mais boo ma ko xañee, non seulement damay muñ, mais damay bég ci xañ gi nga ma ko xañ, parce que fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka, ndax xam naa ne joxe ak xañe ku dul yow du ko def, te lépp loo xam ne ci yow la jóge sedd na sama xol. Fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. Lépp loo xam ne jox nga ma ko rek yiw la, parce que ku baax luy lor du jóge ci moom te yaa fi gën. Li suñu borom bëgg ci jaam yi kese mooy am. Yaara suñu borom day wax ak yow doomu aadama ci gàddu goo déggul, naan laan yab na aadam turiidu wa urid fatruk ma turid lima urid utika ma turid wa anfaaka fi ma urid wa in lam tatruk ma turidu lima uridu atabtuka fi ma uridu wala yakunu illa ma urid. Da ngay bëgg, may bëgg, bàyyi li nga bëgg, fekk si ma ci li ma bëgg, ma jariñ la ci li nga bëgg, defal la li ma bëgg. Boo bàyyiwul li nga bëgg ngir li ma bëgg, ma sonal la ci li nga bëgg, te àddina bi dara du fi am lu dul li ma bëgg. Mu ne leen dina jafe lool ngeen am li ngeen bëgg, parce que li suñu borom bëgg ci jaam bi kese mooy am. Mais nag daf leen a yërëwoon, daf leen a yërëmoon lool, ñeewante leen ci effort yi ñu doon def. Moo tax mu accepté woon finalement dem pour consultation hôpitalu Dantec. Mais avant muy dem dafa wax rakkam Ayta Seen ne ko accepté naa dem ñu diagnostiqué ma, mais bu médecin bi proposé ñu opéré ma na ngeen bañ, parce que li suñu borom dëxëñ ci sama biir yellul ci doomu aadama mu di ko teg bët. Mu dem Dantec, ñu xool ko, xam li ko dal, proposé defal ko opération. Mu ne tout sauf ça, décidé dellu Cambérène. Le médecin marqué bu hôpital principal ak médecin chef bu hôpitalu Dantec ànd ak Lamine Gueye ñëw fekk ka Cambérène, di ko saraxtu pour mu accepter ñu defal ko opération bi, parce que gëm nañ ne buñ ko opéré day wér. Mu ne leen déedéet. Ñu ne ko sang bi jarul ngay delluwaat ba Dantec, mën nañ dem ci école Cambérène bii jël benn salle de classe transformé ko salle d'opération, defal la fa opération. Mu ne déedéet. Ñu dellu ak découragement, kenn bëggul maam Seydi Fatou. Keroog daf leen a ñeewante ba yabal secrétaire am Mbaye Ndoye nekk demal wëral ma Lamine Gueye, xamal ka ni su ma insister ne kenn du ma opérer rek, dama doon koo xam ni damay suivre ay instructions, li may def dañ ma koy wax. Ginnaaw gi Adolphe Diagne ñëw, doomu Blaise Diagne, médecin la woon, di ko rendre visite. Seydina Issa nekk Adolphe bëgg naa lool ci li nga def, rafet na lool, ndax man bàyyi laa ci yow. Adolphe nekk doo sama bàyyi dara sang, parce que boo nekkoon sama bàyyi di nga ma may droit wu ñu opérer la. Bu ñu la opérer da ngay wér maam, parce que yow da nga doon valeur boo xam ni kenn warulaa seetaan ngay dem, àddina dalaa war a jariñoo. Seydina Issa nekk Adolphe wax nga dëgg, waaye li Yàlla bëgg kenn mënu ci dara. Le dernier jour egsi, le dernier jour egsi. Seydina Issa tëdd ci ëtt bi ci benn mbaar buñ ko defal, ay kilifa wër ko. Ñu nekk ñun de dañoo jàpp ni valeur bu mel ni yow waruñu koo seetaan muy dem lu dul dañoo épuiser sunuy moyens, lépp luñ war a luñ mën a def rek dañ koo def ba mu jeex takk, ñun loolu lañ gëm. Mu ñeewante leen ndeysaan ba ne leen accepté naa rencontré waat médecin yi, ñu yebal Mbay Ndooy pour mu wëri ji leen. Mu toog ak taalibe yi tëdd, ñu wër ko. Keroog la wax Ilimaan Mamadou Wade nekk sa bàyyi Tafsir Ndikka Wade ak Cheikhuna Ahmadou Bamba ñu ngi noonu di dem. Rendre nañ ko visite le dernier jour. C'est des informations yu authentiques yu wér. Gaa yi wër ko, mu jekki-jekki ne tekk. Ñu jàpp ni ruu gi dem na. Jigéen ñi tàmbalee yuuxu, mu jógaat.
Fusahatil bint wa hiya tut'a bi maanatulaay xaama sayyidina min ma jae sama. Keroog maam Seydina mu ngay waaj di dem xat xaadoo ibnu Bamar Gay wa Aysatun saxiira fa wuso lu baytihi.
Mu jóg ne leen kon su ma fi jógee ni ngeen di def, sutural leen ma, waar leen, delloo leen ci seen boroom. Jóg taxaw dox ba ci néegam mu dugg. Soxna ay te seen rakkam nee na ci néeg bi laa ko fekk mu toog di bind ak loxo buy lox. Mu ne keroog maa ko jàppale mu tëdd. Ci moment boobu la Mbay Ndooy egsi ànd ak le médecin marqué bu principal ak médecin chef bu Dantec, bàyyi leen ci perron bi, moom mu dugg ci chambre bi malade bi ne. Ci instant tin boobu la ñu dégg Seydina Isa muy tagg boroomam, di bàkk boroomam, di tagg boroomam, di bàkk boroomam, ba benn instant mu ne tekk. Soxna ay te seen nee na maa dawal sama loxo ci dënnam, daal di dafa mel ni nekkatu fi.
Nan ko laa ilaaha illallaah. Continué wax ñu koy def noonu, koy rémi ndànk. Dañ ko rémi ci suuf rek ndànk.
C'était le 21 août 1949.
Maam Seydi nga dem naan la
Vers 19 heures mën nañ ko arrêté. Keroog ñu nekkoon ci chambre bi Seydina Mandione la, Seydina Babacar, Soxna Ayta Seen, Ilimaan Mamadou Wade, Dun Paati Ndooy, Mor Marème Diop ak Mbay Ndooy ñoo nekkoon ci chambre bi. Ñu hésité ci fan la ñuy denc Seydina Isa. Ñii xalaat ni war nañ ko mën a denc Yoof ci wetu baayam, am ñu ne war nañ ko mën a denc Cambérène. Seydina Babacar ak Baye Dun Paate gis ne war nañ mën a retenir proposition bu njëkk bi, denc Seydina Isa ci wetu baayam Yoof. Ci lañu gaaw dem, Maam Mbay ak Baye Dun Paate dem Yoof pour préparer fi ñu koy denc. Seydina Mandione consulter yenn notable ci waa Cambérène, mais kenn ci ñoom gisul ñuy bàyyi Seydina Isa muy génn Cambérène. Soxna Ayta Seen nee na consulté na ma Seydina Mandione na ma rak loo ci xalaat? Ma ne ko sanga loo xalaat rek man moom laa xalaat. Neen Seydina Mandione ni ma ñetti fan yi di weesu yëpp Seydina Isa sonn na lool, mu ngi nekkoon ci diggante dund ak dee. Wax dëgg sama xol àttanul ma di ko sonalaat ñu koy jagat jagatee diggante Cambérène ba Yoff ak yoon wu naqari wi. Soxna Ayta Seen ne ko wax dëgg yàlla loolu ngay yëg, man mii moom lay yëg. Diggante 1 heure ak 2 heures du matin ñu yóbbu ko.
Fa yaati ba'dahuma sambenga yuxbiruma aw saawu seydina isa lizil.
Jërë. Diggante 1 heure ak 2 heures du matin lañ ko jël indi ko ci place bi ñu ko denc tey. Ilimaan Mamadou Wade moo leen ko doon indiqué. Bu ñu egsee mu ne leen fii la Seydina Isa waxoon ci ak dundam ne bu génnee àddina nañ ko fi denc.
Fatrukoni bi Cambérène in mitu fihi fa'lamu zaaka fi'lu laayzil.
Seydina Mandione moo ko jullee. Keroog bi mu ko tiimee avant muy kàbbar dafa wax ni jëmma ji ma tiim suñu borom utalu ko woon moroom ci àddina, te tooñ goo xam ne man Seydina Mandione du ma ko musa baal doomu aadama mooy ku may tëkkaale ak Seydina Isa mi ma tiim. Daal di kàbbar allahu akbar, taw bu oyof commencé wàcc. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, asalaamualeykum, taw bi taxaw. Ñu gas war ka denc. Ñeent ci saaba yu mat yi ñoo dugg ci biir kàmba gi pour recevoir corps bi. Ñu tëral sang bi, jàmbaar daanu. Biñ demee ba war a xëpp suuf ci kawam, kilifa gu mag yuuxu ne leen ndax da ngeen koy suul? Ilimaan Mamadou Wade nekk dañ koy suul kay, parce que ngën di mbindeef sax dañ ko suul. Man dañu may suul, yow dañu lay suul, képp ku teew ci jotaay bi dañu lay suul.
One day di nga jékki-jékki am feeling bu mel ni da nga doon nelaw, jékki-jékki rek yow mel ni da nga sentir ne dafa am lu muuru sa kanam, ngay yëkkati sa loxo pour muri ko, loxo bi du bouger, mel ni dañ koy yeewu. Nga sentir ne sa kanam nii rëkk sës ci yow, rëkk suuf la, dafa sës ci yow. Nga sentir ne sa ginnaaw suuf la, sa suuf suuf la, sa kaw suuf la. Nga réalise ne man dama dee, man dañu ma suul. Nga jéem a bouger, mu jafe ci yow. Da nga sentir ne wet nga tëddee, wetu ndogo, wetu ndijoor, te sonn nga, nga bëgg a wëlbatee ko pour jaaxaan, gis ne kan mi ndaw na ndawaay goo xam ne jaaxaan bi sax c'est impossible. Ce jour là ci ngay réalise ci ne lu bari loo doon dañ dañi ci sa àddina amul benn njariñ. Keroog lu la suñu boroom musa nattoo, moo xam ñàkk la, moo xam wéradi la, moo xam ñàkk gu la nit ñi ñàkk faale la, ak lu mën a doon, keroog walaay dina woyof ci yow ci anam bu extraordinaire. Mais keroog ngay xam ne lu baax rek moo am solo. Da ngay mel ni kuy laajte naan mais ana nit ñi? Keroog suñu borom moo lay tontu. Nga dégg benn voix buy jóge ci Rabbul izzati naan lan dhahabu wa tarakuuka wa fi turaabi dafanuuka walaw baqaw maaka ma nafauka. Ne dem nañu bàyyi la, dañoo gas ba mu xóot ñu suul la, mais buñ fi desoon ak yow sax du tax ñu mënal la dara de. Rabbul izzati wal jabaruut yi nga amal affaire. Keroog kan mi day lëndëm, da ngay soxla mu leer, day xat, da ngay soxla mu yaatu. Mais lenn na kese moo mën a doon sa wéttal keroog, mooy jëf yu baax yi nga nekk woon ci àddina. Billaahi keroog boo daan nekk ci deru doomu aadama yi di ci wax lu dul dëgg, dina metti ci yow. Keroog boo doon yàq gor yi dina metti ci yow. Keroog boo doon lekk alalu jaam yi nga xam ne lawu la, dina metti torop ci yow. Keroog sa jëf ju baax kese moo lay jëriñ. Li ci doy waar mooy fi nga nekk ñi la gën a bëgg ñoo la fa dugal. Ña doon soppe yaak xarit ya ñooy ànd ñëw jël leen, dugal leen ci am kan suul ko, ñu des di xaar buur ba. Li ñu bàyyi ci mboolem alal tey du leen jariñ lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppeem ba. Sëgëm jëf ju baax mooy lii musal ci ab jaam ci bàmmeel. Kon nañuy farlu ci mbooleem lu ñuy mën ci dénkam ba, lu ñu Seydina Limaamu dénk. Te mbooleem lu ab jaam di baril ngir wutam ngërëm na wax laa ilaha illallah mbaadu am yool ba. Nañu farlu, nañuy def lu ñuy mën ci dénkam ba. Lan la Seydina Limaamu dénk ci keroog lu lay jariñ ci bërëb boobu? Bokk na ci taamalul xayra. Nee na dee leen jëflante aw yiw. Lépp looy def lu jëm ci doomu aadama na nekk lu baax. Taxabu bëggante leen. Lu la Seydina Limaamu dénk li nga war a farlu mu jariñ la ci jotaay boobu, daana wax ni saa yu ngeen solee seen dàll di dox, make sure que ni fi ngeen jëm fu baax la. Lépp loo xam ne lu bon la, bu leen fa kenn dégg. Daana wax ni dee leen xool seeni ayib te ngeen bàyyi ayibi doomi aadama yi. Shafii yi dafa wax ne lisaanaka la tazkur bihi awrata mra'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsinu. Sa làmmiñ wi bu ci tudd ayibi doomu aadama yi, parce que say lépp ay ayib la te nit ñi am nañuy làmmiñ. Wa aynuka in abdat ilayka maayiban min annaasi qul yaa aynu linnaasi ayunu. Nee na saa yooyu dox ba sa bët yi tegu ci ay ayib ci doomu aadama yi, waxal ak bët bi ne que hey, nit yi am nañuy bët, nit yi am nañuy bët, li may gis ci ñoom mën nañ kaa gis ci man, nit yi am nañuy làmmiñ, li may wax ci ñoom war nañ kaa mën a wax ci man. Ñu denc Seydina Isa ruuxullah. Biñ ko dencee ba pare ci la Mambay egsi jóge Yoof. Bi mu ñëwee ba gis fi ñu denc Seydina Isa, ci la ni alhamdulillahi rabbil alamin, fii mooy fi ñu ko war a denc. Guddi googu guddi gu metti la woon. Imaam Muhammadu Saxiir nee na ba kori wa dellu see la acc zëkkin ca weer wa ca la acc, bàyyi ñu mel ni ñu tëj cëb kaso. Njool ma ñibbi na. Bis ba nu ne Isaa fanaan na jàmmalaay Cambérène, bu dul woon Seydi Mandione njàqare rey waa àddina. Mu ne Seydi Mandione a jàll di ñëw, mu mel ni bàyyi Seydee taxaw ak ñaari kaalaam ya ca kaw te naa na ngeen gëm rabbana.